Ñun ne donte wax nañu Sénégal état gu laïque la, waaye du laïcité feneen fi nga xamante ne état day maandu ci lépp luy diine gëm-gëm. Ñun suñu laïcité ci dëkk goo xam ne daanaka bu ñu la nee 90 wala 95% fii la ñu féete, 5% yi fee ak ñeneen, ba lim bi 100% yi mat yëpp, da ngay gis ne ay woy gëm lañu. Te loolu moo structuré suñuy rapport, mooy jàmm gi nga xamante ne ñëpp ñu ngi koy ñeewee ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci biir Afrique ak ci fi génn Afrique. Kon laïcité, conception biñ ciy am mooy assumer ne que ni Sénégalais yi amee iite ci xiif bëgg a lekk, ci mar bëgg a naan, ci feebar bëgg a faju, ci bëgg a jàng dem jàngi, noonu la ñu amee iite tamit saa yi ñu bëggee jaamu Yàlla, ñu jaamu ko ci anam wuñ ko bëggee. Iite boobu nag du loo xamante ne état, gannaaw ñun bu ñu nekkee ay gëm am diine, xam lii diine ci defar ci doomu aadama, te bépp construction citoyenne ci valeur yooyu lay taxaw, te diine moo gën a mooy lépp, mooy lenn loo xamante ne moo koy jox doomu aadama. Kon responsabilité ñun ñu dooleel loolu, doole ko, gunge ko, waaye taxaw taxawaay gi ci war yépp. Te liñ ci defut rek, suñu yéene romb na ko, waaye xëy na xat-xatu ak jafe-jafe jamono moo ko mën a waral, waaye xam nañu luñ ci war bu baax a baax. Kon dañuy ñaan ci lii nga xamante ne mooy jamono gii di jamono xéewal ak taataan ay ñaan, tàllal suñu boroom loxo. Sëñ bi, nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax a baax, nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax a baax, nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Yaakaar noonu la ci, doyloo nañu la ci, waaye nga ñaanal réew mi bu baax a baax a baax, ñaanal réew mi bu baax, ñaanal réew mi bu baax a baax. Ñaan fi Yàlla def fi jàmm ju bari, wàcce fi xéewal gu bari, waaye Yàlla def fi juboo goo xam ne tamit ñépp dañuy yéene wante jàmm ci biir réew mi te di ko doxe, ndax loolu mooy stabilité bi nga xamante ne fépp fu ñu dem di woo nit ñi ne leen ànd leen seen koom ngeen andi ko ci réew mi, lu ñuy bàkkoo yaakaar na beneen réew amu ko, mooy stabilité. Te bu amee loo xamante ne mën nañ ci taxaw ne lii liñ ci am ak li ko gaar ñeneen ñi amuñu ko, stabilité boobu la. Te ci yéen ñi la ndëgër laay gi nekk, yéen kilifa diine, ndax li am fii Sénégal amul feneen. Kon xam nañu taxawaay gi ngeen am ci loolu, xam nañu ne yàgg ngeen ñu gunge ci kurus, waaye dañ koy gën a sakkuwaat ngir wax leen ne réew mi soxla na ko. Te bu ñu xëyee mu jafe wala ñu laal fëgg bu mu metti, bu ñu fàttalikoo ne am na kilifa diine yi ci réew mi mate seeni taxawaay te lu yàgg yéena ñu jàmm te di ñu gunge, di ñu ko feddali saa su ne ci woote, ci conseil, ci yóbbante ci ñun, suñu xel day dalaat te day gën a am yaakaar ne réew mi dina baax, incha Allah rabbi. Kon yàlla nañu Yàlla may ci bés bi ak jamono ji nga xamante ne bésub ndaje la, waaye wuyu si wooteeg Seydina Limaamu Laay Almahdi, lii di ñaan Yàlla nangu ko. Te ñi fiy ñëw xam nañu ne bu ñuy demaat nañu solo ba fees ci ay xéewal ak ci yërmande ak Yàlla. Kon Yàlla na doon xéewal ci biir Sénégal yépp. Yàlla may la lii mu lu teg nii, xam nañu lu diis la, waaye Yàlla may la ndëgër laay ci wér gu yaram ak ci gudd fan, ba lépp li nga xamante ne yéena la ci nga am ko, nga mën ko matale. Lépp lu ci état bi mën nag, xamal ne nañ la ci jàppale bu baax a baax a baax, ndax xam comprendre nañu mission bi, comprendre nañu importance bi, waaye comprendre nañu surtout sacralité bi ak lu muy indi ci xéewal ci biir réew mi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Monsieur le président, sànq bi may lim ci sa njaboot yi nga xamante ni taxaw nañ taxawaay bu am solo ci bés bi, dama fàtte Abbas Fall, maire de la ville de Dakar. Pape Seydina dina ci ñëw, waaye daf di comme mooy maire de Dakar te lii mooy événement bi gën a rëy ci capitale bi, mu am ci taxawaay bu ama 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 am solo. Yell na bu ñu génnee suñu xel ma fàttali la ko, comme si sa njaboot la bokk, te dina doon lu neex sëriñ bi mu yegg ci say nopp, nga xam ne Abbas am na fi taxawaay bu am solo solo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñu déglu le coordonnateur général. Ki mu tooy mu xëy tool ci suba, moo xam gàncax gu tëdd ak gu taxaw. Alassane, yal na Yàlla jàppale. Bismillah.
Nee na ma bàyyi laay. GIG ci ginnaaw nee na naa déglu.
Bismillahi rahmaani rahim.
Daje waaye suñu réew mi daal, li ma bëgg mooy Ousmane Sonko laay wax ak Diomaye Faye. Delloo si leen seen xel, waxu leen woon li Sénégalais yi. Delloo si leen seen sago. Lenn moom xam naa ko, dëgg la, Diomaye, il est le président de tous les Sénégalais, mais bu mu fàtte ni dafa am ci ay loxo yu ko Yàlla jaarale, ci Ousmane Sonko la jaar. Ça, il faut le dire, ça, il faut le dire. Ku iñaanul ni Yàlla ak diw bu lëg-lëkkee alom na ko gërëme coy wala déet. Waaw, léeg-léeg nga dégg ñaan wëy dañ ko kii nag léegi. Non, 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 Ousmane moom moo waroon a nekk président. Yàlla ni ko d'accord, mën na nekk, waaye bii moom non, waaye bu ñu fi gañee rek yow la. Mu gañe, jël yëpp jox saway Diomaye. Moom tamit nag Diomaye, waaye Diomaye yow itam Diomaye nag non, reconnaître laa bëgg mu def ko. Képp ku la naan teqali ko Ousmane Sonko bi ngi lay gaañ, parce que am na ci loo xamante ni bii léeg-léeg xam naa léegi ñu déggati ni sawaay Ousmane Sonko. Nee naa leen 2 ans ngi nii gisewuñu. Billaahi wa kitaabi. Am na loo xam ni dinaa ko leeral fii. Dama nekk bitim réew, maa ngi ñibbi si le 24 décembre. Am ku ma ni woon soo ma soxlaa jaaral ci moom, ku ñuy wax Jibi Gueye Ndiaye. Waxoon naa ko ni ko dinaa la tontu ci Jibi Gueye, waxoon naa ko ko. Dama ko woo, jotuma ko, ma bàyyi ko audio di ko wax ni ko rek da ngeen bàyyi seen xel ci seen comportement jullit ñi ak nit ñi. Nguur day jeex, nguur day jeex. Am na ñu leen fi jiitu woon. Delloo si leen seen xel, bu leen askan wi soxlaa nañ leen di jot. Mu tontu ma ni ma bett naa ko ci wax ji ma ko wax. Man lu tax ma koy waxee noonu? Ma ni ko sama wax ak yow tey lay mucc, waaye dinaa la tontu ji nag ci Sénégal. Ma koy ñaan moom Jibi Gueye Ndiaye, bu fekkee ni effacé wul audio bi ma ko yónnee woon, na ko teg Sénégal yëpp déggu. Na ko teg Sénégal yëpp déggu ba xam ndax la ma wax jaar na yoon wala jaarul. Man ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam du ma changé. Ay principe ci lay dox, ci ay principe lay dox. Moo tax ma bëgg ñu delloo si seen xel. Ku leen di jéem a teqale naa fekk la. Président,